Jërë ngeen jëf seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci li nga xam te ni moo di arrêté bi nga xam te ni kii di préfet bu Mbacké def na ko, li nga xam te ni moo di meeting bi war na am ëllëg ca fële ca Mbacké. Ki nga xam te ni nag moo di le chroniqueur Cheikh Bara Ndiaye am nay kàddu yoo xam te ni wax na ko ci lu jëm ci wàllum kooku noonu ak it lu jëm ci wàllum justice ci suñu wàllum réew mi. Ñu ànd teewlu moom Cheikh Bara Ndiaye li nga xam te ne wax na ko bala ñu ci indi suñuy njañ sax ñu teewlu ko.
Préfet moom amul ay loi ki texte. Damaa bëgg ku benn Buuba Nduur.
Waaw.
Mu xam ne réew mii, maanaam ay loi moo fi amut.
Ay loi amu fi.
État amu fi.
Lu fi am?
Ay loi amu fi. Li fi am, bu ma ko waxee kenn du ko ma weddi.
Ah.
Mooy jaay doole. Kenn wérantewul ne réew mi ñi am doole te du seen doole baay, du seen doole yaay, ñi ngi koy jël di ko jaay ñi amul doole.
Jaay doole.
Loolu mooy kàddu yi nga xam te ni kii di Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ci lu jëm ci wàllum justice. Naka noonu gannaaw li nga xam te ne moo di arrêté ko li nga xam ne moo di meeting bi nga xam te ni ñii di waa Pastef war nañ ko amal ca fële ca Mbàkke. Mel na ni nag lu jëm ci arrêté que wàllum lii di manifestation ak it jàppaate gi mel na ni mi ngi gën di yokk, accéléré na lool ba nga xamante ni ko ci jóg rek maanaam ñu mujje mel ni des saa jàpp. Mu di loo xamante ni lu doy doy waar, loo xam ni ñu bëree bëri ñu ngi ci dute ci ni kat justice bi moom naka lay doxee nii, ci ni kat justice bi ñii nii ñoom dina favorable ci ñoom, ñeneen ñeet du favorable ci ñoom, ci loo xamante ni ñu bëree bëri dañ ne woon li nga xamante ni nag moo di justice nam war na doxee moo di mu tëddee njaaxaanaay ci noo xamante ni kenn ku ci nekk da ngay gis sa bopp ci wàllum justice, kenn ku ci nekk buñ la tegee injustice ci sa kaw ñu mën la ko régler la. Waaye nee na du warut a demee comme nii nga xamante ni jamono ji képp ku ni mi ni ci kii la appartenance boo xamante ni de du ànd ak li nga xamante ni moo di pouvoir nga mën ci jëlee ay fitna ak caaju. Mu di loo xamante ne nag ñi nga xamante ni ñoo di ñi wane war a wane bon exemple, mu di ñoom waa APR, ñoom ñoo ko war a def, war a wane bon exemple ba nga xamante ni képp ku ci nekk rek da ngay mën a jaar ci yoon woowu. Maanaam daal xam ni ñi nga xamante ni ñoo di ñii ñuy war a protéger, ñoom dañu war a protéger, waaye nuur ñu fi nekk di nekkal Masamba wala Mademba wala di nekkal kii wala di nekkal kee, comme di nekkal keneen ci di topp ci ndigali keneen koo xamante ni du day la muy wax day juunoo ak li nga xamante ni moom lu peuple bëgg. Kon ñi nga xamante ni ñooy sunu wàllum l'armée beeg ñu wàllum police ak gendarmerie yooyu yëpp, ñoom itam faaw ñu gestu xam ni ñoom la leen yëkkati mooy li protéger ñi nga xam ne ñoo di population bi, waaye warut a nekk ci ni ñoom dañuy jug rek ngir li nga xam te ne moo di lu attaqué doomu aadama yi, lu attaqué ñi nga xam te ne ñooy ñii di population bi, ndax loolu mën na indi répercussion bu garaaw a garaaw, ndaxte mën nañoo dalaat ci kaw ñi indiwaat yeneen ci ay problème, ndaxte yooyu noonu rek la ñuy yebantal di ko yebantal ba jékki-jékki nag mu indi beneen jéeya, ñu naan kat waree san naa teel a wax, waree san na cee teel a agir, te fekk na ndekete woote booba réccu la, te fekk na yëf jëf ci wees. Lii moo nekk nag li nga xam ne moom lañ ci doon commentaire. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal. Képp ku ci am beneen xalaat mën nga ko jaar ci commentaire yi, ñu ngi leen ci ay teewlu. Jaa ngeen jëf.